Jàmm neex.
Dafa neex.
Jàmm neex.
Sida neex.
Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm neex.
Moom dafa neex.
Jàmm neex.
Sida neex.
Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na yàgg suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, di ko teg ci loxoom. Nuyu tamit kilifa aada yi. Ginnaaw bu ñu nuyoo Baye Serigne Cheikh Amadou, muy imam ratib bu Thiénaba, ak Serigne Alsane Niana Seck, ñu ngi nuyu monsieur le maire Talla Diagne, également di nuyu monsieur Ndiak Sarr, mu jàllaleel ñu nuyoo bi rek ba ci son excellence le président Macky Sall. Di nuyu téléspectateur u Thiénaba TV yëpp, di leen jaajëfal, di amaat mbégte àndaat ak yéen seen émission Ndogu li tey ci àllarba ji, 13 ci weeru avril 2022. Ñu ñëwaat ak yéen rek seen émission comme niñ ko daan defee saa bu ñu ndogoo ba pare, ñëw ànd ak yéen, dund ak yéen li nga xamee ni macha Allah moom mooy émission Ndogu li. Ndogu li nag ay tomb lañ koy def. Tomb bu njëkk bi dinañ dem ci daara, benn daara ci biir Thiénaba wala li wër Thiénaba, fexe dékk nag sëriñ daara ba fa nekk, mu waxtaanal ñu ci benn thème. Bu ñu fa jógee fàttaliku, dinañ am ku ñu jël tamit fàttaliku ko, bu ko defee ñu ñaanal ko Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Bu ñu jógee ci loolu nag, ñu ànd ak yéen, ñëw ak yéen ci naafile bis bi, macha Allah, wax leen naafile bis bi naka la demee. Bu ñu jógee foofu tamit dinañ jël benn extrait, tuddee ko ganu bis bi, muy invité du jour. Ñu ànd ak moom, macha Allah, déglu ko, message yañ ciy dégg ak la nga xam ne macha Allah moom mooy ci mbégte. Bu ñu fa jógee nag, ca ponk bu mujj ba, dinañ ñëw ak yéen ci wàllu culture, ñëw ak yéen ci sketch bi ñu leen daan andil, ñu andil leen benn ci sketch yooyu. Bu ko defee mu nekk mbégte moo xam ne dañ koy séddoo. Xam naa ni dañuy ànd ak yéen rek, yéen téléspectateurs yi, demaat régie, bu ko defee rek ñu seetaan, dellusiwaat.
Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Waaw, jërëjëf la régie, jërëjëf ci tomb boobu mu ñu indil muy daara yi. Daara yi nag tey dañuy dem ci daara maam Moustapha Ndiaye, daara maam Moustapha Ndiaye bi nga xam ni directeur ba mooy Serigne Abdou Diop Ndiaye, waaye Serigne daara ba Oustaz Mohamed Ndiaye lañ fay fekk, ànd ak Oustaz Mame Mor Mbeng mi nga xamee ni moom mooy équipe bu Thiénaba TV bi ñuy demal ci daara ji ak Talla Sarr. Bu ko defee rek ñu dem déglu Oustaz Mohamed Ndiaye, thème bi ñu indil tey muy daara ak yar. Daara ak yar lañu Oustaz Mame Mor Mbeng di indil tey.
Comme ni nga ko waxee rek, ku ni daara ni yar, dama jàpp ne ñoom ñaar yooyu daanaka ñu ànd, benn mënul dem bàyyi sa morom. Ndax boo dee jàngale kase te yaroo, daanaka li nga jàng, li ngay jàngale amul njariñ. Kon daanaka jàngale bi ak yar bi ñooy ànd. Daanaka léeg-léeg nag dana xaw a difficile lool ci xale boo xam ni ba mu juddoo ba ni mu tol, daanaka dañ koo bàyyi mu jàpp ni moom li ko neex rek mooy li baax. Xëy benn bis ñu di ko ci daara ji, nga fas ko yéene jàngal alxuraan, waaye fas ko yéene waxit lii la Yàlla wax, lii la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Bu fekkee ni am na lu jiitu woon ci moom loo xam ni bokkul woon ak li nga xam ni moom la jàpp ni mooy lu baax, pour nga jubbanti ko ci moom dana xaw a jafe lool. Waaye nag dañuy sukkandiku ci Borom subhaanahu wa taala, di ko sàkk mu defal ñu dimbal ak tawfiq ba ñu mën a jéem a jaar ak ñoom fa nga xam ni foofa la suñuy sëriñ jaaroon ak ñun, ba tax tey seeni wajur am ci ñun yaakaar, jël seenu njaboot jox ñu ko, incha Allah. Maanaam pour liggéey bi mën a nosew dëgg, mën a jaar comme ni nga ko bëggee, faaw yow sëriñ daara bi ak ndonga li ngay jàngal ak waajuram ngeen bokk benn bëgg-bëgg. Bu kenn bëggee ki ci des bëggul rek, daanaka liggéey bi day daal di échec. Faaw yow nga bëgg li ngay def, jëm ko def ci xale bi, moom tamit nga xamal ko ne ko lii mooy li baax, waaye lii mooy li nga xam ni baaxul. Waajur bi tamit nga xamal ko ni ko lii kat mooy li baax ci xale bi, lii kat mooy li baaxul ci moom, ba ëllëg bu génnee dem ñibbi, moom waajur bi mu mën koo jàppale ci loolu. Gis naa fi ay xale yoo xam ni nekk nañ ci daara ji, alhamdulilah, Bu dul daara ji di yeneen daara tamit maa ngi koy gis, yoo xam ni daanaka bu leen di jàngal, di leen wax lu jëm ci wàllu xeetu jaamu Yàlla yi, rawatina nawaafil yi ak yu ni mel. Kenn ci ñoom seen wayjur bis daf ma wax ni ma li ma gën a frappé ci xale yi mooy que ni xale yi fajar gi léegoo-leeg ñoo may yee. Xale bi léegoo-leeg fajar moo may yee. Moom xale bi mooy yeewu jàpp di julli, moom mu ni nag man mii nag war naa xoolaat sama toogaay, ndax xale bu ndaw bi nga xam ne démb la judd ci sunu kanam, dem daara ja di jàngi, tey moo mën a tëdd ba xam ne julli jot na mu jug di julli. Kon man mii nag tëdd fii war na maa xoolaat sama bopp. Kon dama jàpp ni foofu waajur bi ak xale bi ak ndongo bi faaw ñoom ñëpp ñu bëgg benn bëgg-bëgg, benn manhaj, ñu bokk ko benn kii boo xam ne ci la ñuy jaar ngir mën a dimbalante liggéey bi mën a nosew.
Daara ak yar, macha Allah, mu nekk lu am solo loo xam ne tey Oustaz Mamor Mbengue ànd na ak Oustaz Mouhamed Ndiaye mi nga xam ne moom mooy sëriñ daara, daara Maam Moustapha Ndiaye. Macha Allah, mu indil ñu rek daara ak yar. Daara ak yar nag ñaar yu ànd la, ñaar yu ànd la, ñaar yu bokkul la, waaye ñaar yu mën a ànd la. Ndax dañuy wax ni jamono ji toll na foo xam ni du jàngal rek xale bi, bàyyi ko, boyal ko, bàyyi ko mu dem, waaye jàngal ko ba pare def ci moom éducation boo xam ni tamit bu ëllëgee, yow mi sëriñ daara wala yow mi parent, bu la gisul dina mën a dund ci société bi dund boo xam ni dund bu mucc ayib la. Kon sóoraale li nga xam ne moom mooy yar bi ci daara yi wala yar bi ci xale yi, loolu tamit am na solo bu baax a baax. Ñu ciy soññiwaat rek suñu mbokk yi nga xamee ni ñoom la ñu jàkkaar lool, bañ rek jàppe xale yi comme ab saako boo xam ne rek da ngay sol xam-xam wala da ngay sol xam-xam rek, waaye yar ba moom xaw nga koo négliger ba bu ëllëgee du xam nu muy jëflante ak nit ñi. Loolu moom ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Moo tax ñu andil leen loolu tey, di jaajëfal téléspectateurs yi ànd ak ñun. Dañuy demaat ànd ak Alpha Ibrahima Sarr ca régie ba, bu ko defee mu am lum ñu joxoñ.
Jàmm a neex, ñun moom la ñu ñaan.
Fàttaliku la ñu joxoñ moom Alpha Ibrahima Sarr, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu war a fàttaliku koo xam ni bi mu ñu dëddoo yàggul, ci semaine bee rek la ñu dëddu, muy kan? Muy Baye Serigne Ibou Seck, Baye Serigne Ibou Seck bu Cabe, Baye Serigne Ibou Seck dëkk quartier Mame Boubou Seck. Moom la ñuy dem nag déglu ko ci waxtaanam, dellu si waat.
Ndax kóllëre.
Ndax kóllëre.
Baye Ibrahima Seck.
Baye Serigne Ibrahima Seck.
Baye sëñ Seexu.
Baye sëñ Seexu Amadou Imaamu Ratib.
Dañu woon.
Dafa waxoon ni.
Kóllëre.
Kóllëre.
Bu doon yàq.
Bu doon ak yàq la.
Dinaa ko seeñu.
Dinaa ko seeñu.
Ba sama bëñ.
Ba sama bëñ des ca.
Kon kooku xam na.
Kon kooku xam na.
Lan mooy kóllëre.
Lan mooy kóllëre.
Sëñ Alpha Mahamadou.
Sëñ Alpha Mamadou.
Rahimullah.
Rahimullah.
Ni.
Ne.
Diine gone yi léegi.
Ni diine gone yi léegi.
Kóllëre ak mag ña.
Kóllëre ak mag ña. Moo ko man.
Lu tax mu wax?
Lu tax mu wax loolu?
Xam nga ni.
Xam nga ni.
Mag ñi lañ daan séddante ci kóllëre.
Mag ñi daan séddante ci kóllëre.
Di ko jëfandikoo.
Di ko jëfandikoo.
Balaa jeex.
Balaa jeex.
Du mën a àgg sax.
Duñ mën a àgg sax.
Noonu.
Noonu.
Diine.
Diine ja.
Seen kóllëre rek.
Seen kóllëre rek. Mën na koo xaajale.
Kon sant nañ ñëpp.
Kon sant nañ ñëpp.
Gërëm nañ ñëpp.
Gërëm nañ ñëpp.
Day ni.
Day ni.
Ma Njaay waxoon na may tur.
Ma Njaay wax na ma ay tur.
Ma war a lim.
Ma war leen a lim.
Waaye xam ngeen
Waaye xam ngeen mbooloo mi tamit.
Boo nee.
Boo nee.
Kenn ku ne.
Kenn ku nekk.
Def na nangam.
Def na nangam.
Def na nangam.
Def na nangam.
Sëñ Seexu tudd war a War a dem.
Sëñ Seexu tudd. War a dem.
Kenn di lu déglu.
Kenn di déglu.
Day mujj foo xam ne.
Day mujj foo xam ni.
Day jéggi.
Day jéggi.
Sart.
Sart. Ba mujj.
Ñaa doon déglu.
Ñaa doon déglu. Dootuñu déglu.
Moo tax mu ni.
Moo tax mu ni.
Mboolem ñi fi nekk.
Mboolem ñi fi teew rek.
Di jigéenam di jóge fu sori.
Di jigéenam bu jóge fu sori.
Di ko wër ba gis ko.
Di ko wër ba gis ko.
Ba ma Njaay tudde ko Mi ngi ci kër gi.
doom. Ba ma Njaay tudde ko doom. Mi ngi ci kër gi.
Ab goroom.
Ab goroom.
Di roq ba.
Di roqale roq ba.
Jóge Cabe.
Jóge ba Cabe baax lool nag.
Ñëw fii ci kër gi.
Ñëw ci kër gi.
Mooy magi Ami Ba.
Mooy magi soxna Ami Ba.
Mu Xalifa Njaay.
Mu Xalifa Njaay. Yaay Xalifa Njaay.
Ismaïl Ba.
Ismaïla Ba.
Nekk fi.
Nekk fi.
Bokk ak ñoom ndey ak Nga xam ne kóllëre gi sori na.
Bokk ak ñoom ndey ak baay. Kon kóllëre gi sori na.
Waaye sant nañu ñëpp.
Waaye sant nañ ñëpp.
Gërëm nañu.
Gërëm nañ ñëpp.
Ndax jërë ngeen jëf.
Ndax jërë ngeen jëf.
Du faju góom de.
Du faj ab góom de.
Waaye dina seddal mer.
Waaye dina seddal nag mer.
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 Ku la gaañ ci góom.
Ku la gaañ ci góom.
Nga ni ko lii gaañ nga ma.
Nga ne ko gaañ nga ma.
Mun la massa.
Mun la massa.
Massa de.
Massa daal.
Fajul góom.
Fajul ab góom de.
Waaye seral na ko.
Waaye seral na ab xol. Mu fekk leen fi.
Mu fekk ma fi.
Mu fekk ma fi.
Te booba léegi.
Te boobu ba léegi.
Tàggoowul.
Tàggoowul.
Ñuy Jëf seen jëf.
Ñu jëf seen jëf yi rafet.
Ak si yéene yu rafet.
Ak yéene yu rafet.
Ak dëkkandoo gu rafet.
Ak dëkkandoo gu rafet.
Nu bokk fi ne.
Nu bokk fi nekk.
Kon xam ngeen ni.
Kon xam ngeen ni.
Mën naa cee wax.
Mën naa cee wax.
Lu takku.
Lu takku.
Waaye damay bañ a lor.
Waaye damay bañ a lor.
Ñi fi nekk.
Ñi fi nekk.
Sant na Babacar.
Sant nañ Babacar Ba bu baax.
Sant na Ibou Sarr bu baax.
Sant Ibou Sarr bu baax.
Noo ngi sant.
Noo ngi sant.
Ñi sëñ Baye Moussa Seck.
Baye Moussa Seck Anta Ngone.
Mii borom mi.
Mii borom Mirina.
Noo ngi sant.
Noo ngi sant.
Sëñ Ablaye Niang.
Sëñ Ablaye Niang ci kër Bande mi ngi ni toog.
Xam nañu ko lëree démb.
Xam nañ ko lëre démb yi.
Ci papaam.
Ci papaam.
Ak sunu papa.
Ak sunu papa.
Ca cooti.
Ca cooti.
Ba ca kër Bande.
Ba ca kër Bande Niang.
Man nañ cee wax.
Mën nañ cee wax.
Waaye nan ko sant.
Waaye nañ ko sant rek.
Nu xamal ko ni.
Nu xamal ko ni.
Réerunu.
Réerunu.
Ci biir.
Ci biir.
Lim bi.
Lim bi.
Moo ko matul.
Moo ko matul.
Ndax kenn ku ci nekk.
Ndax kenn ku ci nekk.
Kii ñu tudd léegi.
Kii ñu tudd léegi.
Moo la fi indi.
Moo la fi andi.
Bu fi nekkul woon.
Bu fi nekkul woon. Duñ fi ñëw.
Kon ku waaxu ba ñëw.
Kon ku waaxu ba ñëw.
Ak koo man di doon.
Ak koo mën a doon.
Kay kilifa.
Kay kilifa.
Ak ka ñu yilif.
Ak ka ñu yilif.
Ñoo ci bokk àtte.
Ñoo ci bokk àtte.
Noo ngi leen di sant.
Ñoo ngi leen sant bu baax. Di leen gërëm bu baax.
Ñi ñu dëkkal nag.
Ñi dëkkal nag.
Dañ leen a mënta bañ a.
Dañ leen a mënta bañ a tudd rek.
Dëkkandoo.
Ndax dëkkandoo daa am àq.
Kër Baye Ngoda Sarr.
Kër Baye Ngoda Sarr.
Ñu ngi nii ci sunu
Njabootam ak yii.
Di jàngal xale yi.
Di jàngal xale yi alquran.
Di leen yar.
Di leen yar.
Di leen dimbali.
Di leen dimbali, yaru loolu ñoom itam.
Toujours.
Toujours.
Nu ñëw fii.
Nu ñëw fii.
Ak conférence.
Ak conférence.
Gis ni mu mel.
Gis ni mu mel.
Kon xam nañ ko.
Kon xam nañ ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Seen yaay ngi ci Jërëjëf.
Seen yaay ngi ci biir. Jërëjëf.
Di wëlbati ko sant.
Di wëlbati ko sant.
Waa kër Baye Souley.
Waa kër Baye Souleymane Seck.
Mu Isaaxa Seck.
Mu sëñ Isaaxa Seck.
Ndax aana ngi
Ndax soxna Aana Seck ngi nii.
Te rafet.
Te rafet lool.
Mun koo weesu.
Mun koo weesu.
Dëkkandoo.
Dëkkandoo.
Bu am jàmm.
Bu am jàmm.
Yéene la lépp.
Yéene la lépp.
Mu ne su ko weesu.
Mu ne su ko weesu.
Kon noo ngi sant.
Kon noo ngi sant.
Noo ngi gërëm.
Noo ngi gërëm.
Ah, jërëjëf, macha Allah, mu nekk loo am solo. Bàyyi Sëriñ Ibou Seck, moom déglu ngeen ko ca kàddu gu teey ga, waaye ci waxtaan wu am solo bi bëgg rek, macha Allah, dégg ngeen message yi ñu ci dégg ci waxtaanu mag yi ñu indilaat, mag ñi mu ñu indilaat rek, macha Allah, mu nekk ku am solo. Kon mu nekkoon biir Thiénaba, dund ak waa Thiénaba, dund bu rafet, waaye dund bu teey, waaye dund bu sell. Macha Allah, ñuy delluwaat rek di ko jaale ñi nga xamee ni ñoom ñoo ko gën a jege, di ci jiital Baye Serigne Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck ak njabootu ma Ahmadou Ndack Seck ak njabootu waa Mirina yëpp, Baye Moussa Seck, ñu koy jaale, di ko jaale Baye Serigne Isaaxa Seck, macha Allah, ak Baye Serigne Talla Makka ak Serigne Talla Thiabé, ñoom ñëpp, Serigne Mandiaye Seck, yaakaar naa ni image yooyu sax këram la woon. Ñu koy jaale mbokk yëpp, waaye di ko jaale njabootu boppam, macha Allah, Baye Serigne Seck, di ko jaale, di ko jaale njaboot gi yëpp ak soxna yi, di wax rek yal na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa, waaye di ko jaale tamit Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu Baye Serigne Mouhamadou Li Seck ak Serigne As Seck, ndax mbokk ak dëkkandoo, macha Allah. Kon ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, di delluwaat di ko jaale rek njaboot gi yëpp. Yàggul, fan yi rek la ñu dëddu, waaye Thiénaba TV nii moom dina ko defal benn fàttaliku rek ngir ñu gën koo ñaanal Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonente bi. Kon ñu demaat seeti Alpha Ibrahima Sarr te dellu si waat.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Naafila la ñu joxoñ, naafila kiñ ci daan àndal, moom lañ ci àndal, moom la ñuy dem déglu ko mu fàttali ñu tuuti, wax ñu naafile 12 guddi yi naka lañ koy defee. Ñu dem seetaan ko te dellu si waat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bokki jullit yi, delloo si waat nañ leen tey jii ci sunu barnaamiju taraawiixu ramadaan ya. Waaw, taraawiix ramadaan yi nga xamante ni julli guddi naafila yi ngay julli ci guddi sahru ramadaan, ñi ngi dellu si waat nañ leen tey jii di ci amaat luñ leen ci leeralaat ci beneen bis. Ñi ngi tey ci bisub 22 yoon, bisu fukkeel bi ak ñaar, guddi fukkeel bi ak ñaar. Ñi ngi ci guddi fukkeel bi ak ñaar. Mu ni yoon saa salaam nee na: man salla fiha 10 rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihatil kitaabi wa qul huwa allahu ahad sitta marrat, ataahu lahu mi'ata Mi'atan min alxuuri ayn li kulli waxidatin minhunna 70 jaariyatan wa kaana fi ljannati rafiqa Ibrahima alayhi salaam wa Muhammad habibullah salawatullahi wa salaamu alayhima wa yaxfirullahu dunubuhu walaw kaanat mithlu zabadi albahri wa ka annama qaraa altawrata wal injila walzabur walfurqaan wa lahu min al ajri kaman abada Allaha 70 sannatan wa ataqada 70 raqabatan fa ida kaana yawmu alqiyamati yaqulu Allahu lahu asfi fa inna man wajabat alayhim naaru wa yadxulu aljannata bi gayri xisaabin. Mbokk yi, ñëw nañ ci guddi 12. Naafila gi, yéen saa salaam nee na képp koo xamante ni julli nga 10 rakkaa, 10 rakkaa, rakkaa bu nekk nga jàng ca suratul Fatiha ba mu jeex, xul huwallahu ahad juróom benn yoon. Nee na soo ko defee 10 rakkaa ngay julli, rakkaa bu nekk nga jàng Fatiha ba mu jeex, nga jàng xul huwallahu ahad ba mu jeex, nga jàng ko juróom benn yoon. Nee na soo ko defee, Yàlla dina la jox 100 minal xuuril xiin, jigéenul xuurul xiin yene ca àjjana, Yàlla dina la ca jox limub 100. Te xuuru ayn bu ne dina am 70 jaariya, 70 ñoo xamante ne dañoo ne ci wetam di ko déglu, mu naan leen def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, ne ci say waaw. Wa kaana fil jannati rafiqa Ibrahima alayhi salaam. Te boo nee ci biir àjjana di nga nekk àndandoob Seydina Ibrahima alayhi salaam wa Muhammadin habibullah sallallahu salawatullahi alayhi wa salaam ak yonent bi saa salaam. Yàlla dina ko jéggal bàkkaaram yépp, doonte bàkkaar yi dafa bari ba mel ne duusu géej. Waaw, bàkkaar yi daa bari ba mel ne duusu géej, ni géej di bëmboo duuse ni mu toll, nga xam ne daa tegaloo, doonte bàkkaar yi noonu la mel. Yoon saa sallam nee na boo jullee julli gii dey, Yàlla dina la jéggal say bàkkaar yooyu. Dina mel ni di nga am yoolub ku jàng Tawraata, Tawraat, téere bu ñuy wax Tawraat, wala Injiila ak téere bu ñuy wax Injiil, wa Zabuur ak téere bu ñuy wax Zabuur, wal Furqaan ak téere bu ñuy wax Alquraan. Wala te dina am walahu min al ajri kaman abadallaha 70 sanna, dina am yoolub ku jaamu Yàlla 70 at yu Yàlla nangu jaamu ga. Soo jullee julli gi di nga am yool bu tol noonu. Di nga am yoolub ku goreel 70 jaam, nga goreel leen. Te bu yowmal xiyaam ñëwee, Yàlla dina ko wax ni ko: yow sama jaam bi nga xamante ni yow laa farataaloon koor, nga woor ko, julli ga nga julli woon ca guddi fukkeel ba ak ñaar, julli googa moom laa lay bëgg a fay tey. Li ma lay fayee mooy jógal nga ràmm ñi nga xamante ni waroon na ci ñoom ñu dugg sawara. Maanaam da lay jox ndigal nga ngay ràmmuwaate. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Te di nga dugg àjjana, te sooy dugg bila xisaabin wala iqaabin, kenn du la réglé, ngay dugg direct àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla nañ Yàlla may nu julli ko, te suñ ko jullee Yàlla na ko Yàlla nangu. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Imaam Serigne Gora Seck ci leeral yu am solo yi, waaye amin yaa rabbal alamin ci ñaan yi nga xamee ni ñaan nga ko ci li nga lim ci ay ngëneel ci naafile yi ku ko def, Yàlla na Yàlla nangul ñu ko te may ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ngi noonu, naafile bis bi 10 rakka la, di juróomi sëlmalin. Rakka bu ci nekk da ngay jàng Fatiha ak juróom benn Ixlaas. Macha Allah, boo paree rek def say ñaan. 10 rakka, juróom benn, juróomi sëlmalin, rakka bu nekk benn Fatiha ngay jàng ak juróom benn Ixlaas. Bu ko defee boo paree daal di def say ñaan. Yàlla na Yàlla nangul ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la ñuy jaaree tam moom Serigne Gora delluwaat jaajëfal ko, waaye nuyu mag ñi mu bokkal grande mosquée Bilal yi, Baye Serigne Gora Mbeng, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, Baye Mbaye Diop ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, ak Baye Ibrahima Ndiaye, Ak Baye Talla Yaddu, ñoom waa Bayti Rahmati, ñoom ñëpp, ak Serigne Pape Dieng, Serigne Mame Babou Diop ak ñi mu ko bokkal, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ak daayira Zikrullah bi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci grande mosquée. Serigne Mame Babou Diop, ñu ngi lay jaajëfal ak ñi nga àndal, Serigne Youssou Seck ak ñi nga ko àndal yëpp, macha Allah. Di jaajëfal tamit mbokk yi nga xamee ni macha Allah ñu ngi taxaw rek penc mi. Yàlla na Yàlla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem régie ànd ak Alpha Ibrahima Sarr te dellu si waat.
Jàmma neex, ñun moom la ñu ñaan.
Ah, macha Allah, kon mu ngi noonu, ganu bis bi di invité du jour. Tey nag dañ leen di andil benn extrait ci waxtaan woo xam ni El Hadj Ngagne Demba Sarr di porte parole xalifa bi àndoon na ak Serigne Jibrilu Seck, ànd ak Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, ak njaboot gi, macha Allah, ak Serigne Adama Seck ak Serigne Abdou Wahab ak njaboot gi àndoon nag ñu gunge woon ko moom Serigne El Hadj Ngagne Demba Sarr ci bàyyi Serigne Assane Seck mu ko doon yóbbul suukaru koor. Ci waxtaan woowu nag la ñu jël benn extrait bu Serigne Alsane Ñaana Seck, moom la ñuy déglu te ñëwaat.
Ngañ itam ñoo ngi koy sant ndax lii xalaat bu rafet la. Di ko wax ne nag bu mu dakkati, bu mu dakkati de, ca amatul droit nag mu dakk. Lu baax daal boo koy def na ca rek.
Mbaax boo koy jàngale.
Mbaax boo koy jàngale.
Am na xeeti mbaax yoo
Am na xeeti mbaax yoo xam ni Kenn du ko jàngale Ci ay wax.
kenn du ko jàngale. ci ay wax. Da ngay jëf rek.
Da ngay jëf rek, nit ñi gis.
Daal day qualifié.
Daat lay qualifié. Ñoo ngi lay ñaanal bu baax. Maa ngi jéggalu nag, kàddu yi xaw naa gudd, waaye nag dama bett. Léegi lañ ma woo ni ma ñëwal, boo ñëwee sànni kàddu yi. Baye Adama, sant nañ la bu baax, sant Sëriñ Abdul Wahab.
Diine ji noo ko bokk.
Diine ji daal ñoo ko bokk, ak tarixa bi, ak kër gi, ak njaboot gi. Ci ay nit lu ñu bokk ci mënuñu koo séddoo.
te mënuñu ko Kenn ku ne daje yaatal moroom.
Kenn ku nekk da ci Yaatal moroomam.
Xelam dugg.
Xelam dugg, xalaatam dugg, taxawaayam dugg, Ndax mu yéwén.
xalaatam taxawaayam ndax mu yéwén. Ndax yéwén gi mooy sunu sag.
Ndax yéwén gi nag Mooy suñu sag.
Lu yàqu ci diine ji mbaa ci dëkk mbaa ci tarixa
Lu yàq ci diine ji mbaa ci dëkk bi mbaa ci tariixa bi, ñun duñu amu lay.
Mag ñi sàmm Bàyyi wuñ fi étage.
Mag ñi sàmm nañu. Bàyyi wuñ fi étage.
Bàyyi wuñ fi million.
Bàyyi wuñ fi ay millions.
Bàyyi wuñ fi compte.
Bàyyi wuñ fi ay compte banque.
Amu ci menn mag.
Amu ci menn mag moo xam ni Dem nga këram Kees.
Dem nga këram Thiès. Dégg nga këram Thiès.
Dégg nga këram Kees.
Mbaa Ndakaaru.
Mbaa Ndakaaru.
Mbaa Tuuba.
Mbaa Tuuba.
Fenn.
Fenn.
Sab bañoon rek.
Bañoon rek.
Ni paset jóg.
Ni paset jug.
Dara rëcc.
Dara rëcc.
Ci li ñu sàmm.
Ci li ñu war a sàmm.
Loolu rek a taxoon.
Loolu dong nga taxoon.
Loolu dong nga taxoon.
Loolu dong nga taxoon.
Wutuñu ko fenn.
Wutuñu ko fenn.
Xam nga ne kii denc million.
Xam nga ki denc ay millions.
Ba mu primé.
Ba mu firme.
Kooku moo naan ay
Waaye kooku mënoon naa ami itaas.
Bàyyi Sëñ Talla Xaar.
Bàyyi Sëriñ Talla Xaar Seck.
Mos ta jóge fii.
Musta jóge fii.
Ak li mu am ay nit.
Ak li mu ami ay nit Dakar.
Bul daara seen njàmme.
Bu dul daaray Sëriñ Njàmme Gay.
Ci wetu Baye Njàmme.
Dem ci wetu Baay Njàmme.
Bu jógee ñibbi.
Bu jugee ñibbisiwaat.
Koy ziar fa nga koy fekk.
Ku koy ziyaara fa nga koy fekk.
Ku koy jox dara.
Ku koy jox dara fa nga koy fekk.
Rus naa dugg.
Rus naa dugg fenn.
Nit di dara di ko gis.
Dara di ko gis.
Mag ñi dañoo mën ay.
Mag ñi dañoo amoon ay jombu téef.
Loolu tax ñu rawaloon.
Looloo taxoon ñu Rawale woon diine ji Ak tarixa bi.
rawale woon diine. ak tarixa. Jombi teef yooyu nag.
Jombu teef yooyu nag.
Rek.
Rek.
Ak doylu.
Ak doylu.
Ak seexlu.
Ak seexlu lu bari.
Moo fay tax a
Moo fay tax a àgg nit.
Moo fay tax a àgg.
Moo fay tax a àgg. Xalaatuma ko.
Mag ñi.
Mag ñi.
Ñu néew ci dem.
Ñu néew a ci dem Makka.
Makka sax.
Makka sax.
Distance bi.
Gis distance bi.
Defe nañ ni.
Defe nañ ni.
Li ñuy sàmm.
Li ñuy sàmm dinañ ko fi ruur.
Waaye mag moo xëy.
Waaye mag moo xam ni.
Bis bu ne.
Bis bu ne.
Yaa ngi fanaan ak.
Yaa ngi fanaan ak yonent Yàlla Muhammad.
Boo ko bëggee gis gis ko.
Soo ko bëggee gis gis ko.
Jërul baagante.
Jërul baagante dem Makka.
Kon ñun.
Kon ñun.
Maanaam war nañoo ubbi école yoo xam.
War nañoo ibbi ay école yoo xam ne.
Sëñ Aada.
Sëriñ Aada.
Dañ ciy jàngale.
Dañ ciy jàngalewaat.
War may mag.
War may mag ñi.
Maa ngi koy wax barki.
Maa ngi koy wax barki dem.
Fi mu toll nii.
Fi mu toll nii.
Daara war nañu ubbi daara joo.
War nañoo ibbi daara joo xam ni.
Canaba.
Cenaba.
Ku fi mokkal alxuraan.
Ku fi mokkal alxuraan.
Ñu yóbbu la fa.
Ñi yóbbu la fa.
Jàngal la Canaba.
Jàngal la Cenaba.
Ak diine ji.
Ak diine ji.
Ak tarixa bi.
Ak tarixa bi.
Ak mag ñi.
Ak mag ñi.
Ndax ndono gi.
Ndax ndono li.
Am continuité.
Am continuité.
Waaye bu dee ko mokkal.
Waaye bu fa nekkee ku mokkal.
Ñu xim bi yóbbu.
Ñu xim bi yóbbu.
Ñu formé.
Ñu formé na neen.
Jàngale neen.
Jàngale na neen.
Andi ci penc.
Andi ci penc mi.
Penc mi bu yàggee.
Penc mi bu yàggee.
Pëccëxoo dong.
Pëccëxoo dong moo fi nekk.
Waaw, kee naa salafi Kii naa ibaadu.
Kee naan salafisu la. Kee naan ibaadu la.
Kii naa wahab.
Kii naan wahabisu la.
Kee naan leela.
Kee naan leela.
Ñee di wasifa.
Ñee di wasifa.
Ñee di ci xëpp.
Ñee di ci xëpp suuf.
Mu mel ni.
Mu mel ni Tulli ak màlle.
Tulleeg màlle.
Foofu lañ jëm de.
Foofu lañ jëm de.
Foofu nag àgg fa baaxul.
Foofu nag àgg fa baaxul.
Asalaamaaleykum.
Waaw, macha allah, macha allah, sëriñ Alsaan Ñaana Seck ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ni macha allah indil nañu ko. Dégg ngeen message yu am solo lañ ci mën a dégg, mooy sàmm ndonol mag ñi. Macha allah, sàmm ndonol mag ñi nag, yaakaar naa ni képp koo xam ni mu ngi biir Thiénaba te ndono li di ndonoom, suba ba ngoon bu xëyee da cee war a nekk ngir mu ñoŋ, ndax mag ñi tëraloon nañu wala mag ñi fàkkul nañ lu loo xam ni, fàggul nañ ñu loo xam ni macha allah tey boo ko doon uti feneen tamit doo ko gis fenn. Nit ki nag bu fekkee da ngaa juddu fekk ñu fàggul la loo xam ne xañ na boo ko doon fay doo am loo ko fayee, ndax valeur lu ëpp ay milliards wala moom la amee. Kon peut-être la nga ca mën a def rek mooy ñaanal mag ñi la fàggul loolu, waaye téye ndono li ak sa fukki loxo ak juróom. Moo tax sëriñ Alsaan Ñaana Seck fu mu toll rek moom dina yëkkati ay message jëmale ko ci askan wi, waaye yëkkati ay message jëmale ko ci njaboot gi. Njaboot Thiénaba TV tamit bokk ci njaboot gi, waaye di lantinoor, lu fi ñëw rek mu war koo mën a jàllale nag ngir mu gën a leer jëm ci njaboot gi. Loolu rek lañ ci jublu. Macha allah, di ko jaajëfal moom sëriñ Alsaan Ñaana Seck, waaye di ñaanal Baye sëriñ Assane Seck, xalif général bu Thiénaba, ñaanal sëriñ Jibrilu Seck bi nga xamee ne macha allah moom tamit yenn saa yi sax dañ naan mën naa yónnee, waaye day bëgg a fekk ndax responsabilité bi mu amee. Baye ji bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la bala wax ci koor gi, di la ñaanal tamit di nga gudd fan te wér. Yàlla na Yàlla def ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu demaat dem régie dellu si waat.
Jàmma neex ñun moom la ñu ñaan.
Macha allah, culture muy tomb bu mujj bi, kër chef de quartier ak koor gi, ñoom la ñuy dem seetaan leen lan la ñu andil tey.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba Pël ba Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ.
Cey jamono yee métti waaye weeru koor gi tàng na de. Ay koor gee ka métti, da ngay woor di soox ak lu ne nga dugg ci ndax métti koor rek. Loo jógee rek dem ci la des. Waa léegi nee naa moom kii moom daa sàngu weeru koor gi ak tàngoor wi. Ñànku ñànku.
Waaw.
Nee naa la ngaa sàngu.
Man maa seet de. Waaw, léegi laa woo dog léegi nii moo tax ma tàngo sax ful tàmbali affaire li. Ful leew.
Xool naa ba xool, waaye wax ak yow daal mooy yàqu ko. Damaa bëggoon a toog waaye awma toogaay.
Waaw.
Xam nga léegi lan laa la bëgg a xamal?
Waaw.
Ñànku, kër gi.
Waaw.
Jàppal ne boo fi nekkee daa nooy doxee.
Waaw.
Beneen bi ci des mooy.
Waaw.
Sa nijaay anamu?
Ah, ma ne dem na doxaani.
Sa nijaay doxaani?
Waaw.
Ah ay waaw, asa tànn sax yow.
Moom tamit dem na wuti ñaari jëkkër, dem na wuti jëkkër.
Sa nijaay wuti ñaari, sa bàjjen wuti ñaari jëkkër.
Waaw.
Dof laay waxal. Xam nga lu ma la bëgg a xamal?
Waaw.
Kër gi yaa fi ne.
Waaw.
Kenn ñëw fi.
Waaw.
Na nga fexe ba liy daw ci kër gi, kuy dugg kuy génn.
Waaw.
Ñaa koy na nga ko sibu te xam ne yaa fi nekk. Xam nga lu ma lay bëgg a xamal? Dama am programme te sa nijaay bu ñëwee.
Waaw.
Ne ko damaa dem ca programme ba ca Thiénaba Gare.
Waaw.
Fa laa yem nag. Maa ngi dem.
Waaw. Damay nuyul ma ngañ, xam nga ngañ.
Waaye ma jàpp nga Yéen bari na trop.
Ngañ mi dafa télé. Wa demee nuyul ma ne ko nga nuyul ma, nee na nga jox ko 100 francs. Koor daa mel. Eh, xam nga ñëw.
Lii mooy lan?
Yow xanaa lu may nit fii? Ah?
Lii mooy lan?
Dama la xanaa lu may nit fii ci kër gi?
Ana nit ki?
Man maay nit ki.
Ah.
Loolu problème. Kaay, kaay. Ah? Toog suuf. Toog suuf, ne toog fii. Sangu daa set trop, sangu. Lala.
Lii indiwu ma fi. Ana chef de quartier bi?
Yow da nga xoole. Ama problème.
Ana chef de quartier bi laa laaj.
Chef de quartier man maa fi ne, chef de quartier génn na. Chef de quartier dee na, maa fi ne.
Plainte laa bëggoon.
Lan?
Plainte.
Frère. Frère nga bëggoon.
Waaw.
Ajo maa ngi ni toog. La ngay xaar? La ngay xaar? Man maa chef de quartier. La la.
Yow yaay chef de quartier bi.
Wala gëmoo ma ma la xalaate.
Daa am ku ma yoroo sama xaalis.
Xaalis?
Waaw.
Doo ko baal?
Déedéet, baalu ma ko ndax sama xaalis dama toog ci machine yi ñàkk ko.
Waaw, doo ko baal?
Non, du ma ko baal.
Léegi loo bëgg?
Dama bëgg plainte, mu fay ma sama xaalis.
Ñaata la yoreel?
Yoral na ma 45 000.
45 000?
Waaw.
Mais la ma ragal soxor, doo ko baal?
Non, soxoruma ndax loolu liggéey kenn jóge fee bu ko lekk.
Si zéro.
Day yomb, si zéro day yomb.
Wax
Ma fay sama xaalis. Plainte nag laa bëggoon.
Waca waa léegi plainte bi, yow ñaata at nga am?
Ñaata nga am mooy lan?
Ñaata at nga am bala ngaa bind plainte bi?
Ñaata at nga am mooy lan?
Xam nga ñaata at nga am?
Am naa 25 ans.
25 ans.
Waaw.
Un, deux, trois, quatre, cinq. Waaw, man am naa 10 ans. Man naa bind plainte. Léegi plainte bi 45 000 la waa jëlal. Man 50 000 laa ko defalee.
50 000 pour lan?
Man laa defalee plainte bi.
Plainte matul 1000 francs di.
Man nag daa yokku léegi, daa yokku.
Kañ?
Chef de quartier dañ koo fal léegi pour muy bind ay chef kii nii, waaye daa yokku.
Non, léegi wàññi ko.
Ñaata nga mën?
Boo mënee 1000, mën naa laa fay 1000.
Junni, junni daa tuuti, teg 100 francs. Teg 100 francs, mi junni 100 francs.
Waaw, junni ak 100 francs garaawul.
Xaar ma, xaar ma ñëw. Aya, sangu, sangu ma ñëw, daa set.
Waaye tegal sa lii. Nga yoree xaalis, liggéey ba bëgg a dee, am nit jóge fee bëgg koo ñëw lekk ci zéro. Man loolu du ma ko defal kenn. Du ma liggéey ba dee, nit koo xam ne liggéey tekkiwul dara bu ko lekk.
Yaa ngi xool la la. Sonn naa de, fente bi nekk de, mën naa mit naa bind de. Bind naa buy bëgg a dee. Fay na, damal, damal, damal ma ngoon nga ñëw.
Anamu?
Damal ma ngoon nga ñëw.
Plainte lu may xaar ba ngoon?
Damal ba ngoon nga ñëw, da nga war a signé.
Signé ban heure?
Heure boobu ban heure nga war a ñëw? Ban heure nga war a ñëw?
Mën naa ñëw 10 heures.
10 heures daa teel, defal 22 heures.
22 heures bu ma ñëwee dinaa ci jot.
Waaw.
Amul problème, ba 22 heures dinaa ñëw.
Dama, dama, dama lekk, dama. Yes, sir. Allez. Boo nekkee si dëkk, da ngaa war a xam ni li nga mel, ñëpp mel nañu noonu. Ah, ca la ma nga de, ñëpp dañuy, ñëpp benn lañ, benn bopp lañ. Ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo.
Ñu def rek. Xoolal, maa ngi toj sa bon. Ci li def nii.
Ah, yow, fefe, fa la ne?
Xoolal, du ma sa morom laa wax. Ah, woor ba ngoon nga may sànni ay bala yu kenn xamul. Ñaa ko mën ngay waxal de.
Da nga xam ne léegi soo tànnee loolu moo tax ngay dem wut ay ñaale. Sa kanam gu ñaaw gi.
Xoolal, du ma sa morom de. Ñaa ko du ma sa morom. Ñaa ko jox ma cër.
Maanaam fa tal la. Tal la, naa kay, kay, kay toog fii.
Xoolal, xoolal, xoolal waxi ju bon ji muy wax rek. Est-ce que man du ma naan ndox tamit? Waaw, man te man, est-ce que man du ma naan ndox tamit?
Yaa xam ne.
Sama daal, man daal, man xoolal ay man. Jaaxal na ma. Lu ne, lu ne, ma damaa sonn. Ma xamul ni lan. Man ñaa ko daal fi mu ko fan la ma toppee rek. Lu ne, lu ne, lu ne moo ma ci dugg. Lu ne, lu ne, lu ne lay def. Damaa xam ne magum jëm woor ba ngoon. Dox fi mu ñëw ñëpp nga koy sànni ay bal. Mais man, ay waay, sama mbagg maa ngi métti sax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yow mii moom, naq ni ngay doxee moom naqari na di. Na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Ba yaa ci jàmm?
Alhamdulilah. Jàmm xew, jàmm xewul.
Ah.
Sama plainte laa jël si.
Plainte leen?
Sama plainte laa jël si. Ndax tey suba ñëwoon naa fi.
Fii ci kër gi?
Waaw.
Koo fekk?
Am na ku ma fi fekk. Moom laa joxoon mu bind ma plainte. Mais ma yaa koy signé.
Waa, kan la, kan la koy fekk? Xam naa am na koy fekk, waaye kan la doon?
Xaw ma ko.
Xamoo kan nga fekk?
Waaw.
Ah.
Mais jox naa, nee na ma daal yow yaa ko war a signé te sama plainte laa soxla.
Mais moom moo la wax loolu, xanaa nag kooku moom war nga ko fekk ban góor wala jigéen?
Góor, nee na yow yaa koy signé. Sama plainte nag laa soxla, man wax yi nekkuma ci.
Loolu de moom xam nga ni boo ko waxee da ngay wax lu la neex rek ndax xam.
Man sama plainte laa soxla.
Sa waay, bani xoolal, baat nga laal de.
Sama plainte laa
Baat nga laal de. Baat nga laal de. Baat nga laal de. Baat nga laal de. Ma ni baat nga laal. Yow lu ne yaa ma ci dugal. Lu
Waay, waay, saa fi nga jàpp baaxul, fi nga jàpp baaxul de. Fi nga jàpp baaxul de. Fi nga jàpp baaxul. Baal, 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 baal. Baal, baal, baal.
Damaa woor de.
Baal, baal, baal.
Bàyyi fi mu yoro, bàyyi fi mu yoro.
Baal, baal.
Nee na ma yow yaay signé.
Waaw, baal, baal, baal.
Signé plainte bi.
Baal ma wax.
Waaw.
Waaye yow ñànk lu ne yaa ma ci dugal, waxal ci lii.
Bàyyi.
Xoolal, xoolal, xoolal ni nga, ay waay, mbaxana du fekk coono borom. Xoolal, ay waay, sama groupe bi.
Yàlla nga. Fenn ba ma ko joxee, damaa dem si biir, bind ko, jox ko kii. Jox ko ngay leew.
Kan?
Waaw.
Ñànk lu ne yaa ma ci dugal.
Waaw, la.
Ñànk
la fay, la fay, lu sax foofu fii.
Loolu yëpp waxuma ko. Dama ko jox sama xaalis, na ma jox sama plainte ma dem. Sinon, Simple chef de quartier kese nga.
Sinon nga
dem chef de village.
Waaw, ñaw. Da ngay leew.
Lu ne laay dégg. Lu ne laay dégg.
Dal sa dal.
Simple chef de quartier lu ne.
Soo lekk, dama dama. Waaw, muy leew fii, yëf yi leew yi muy def fële. Yow yaa ngi ne yow ma nga fële, yaa ngi ne am nga xalu foq sax fële ngay jaay di leew la ma da ngay leew ah.
Waaye yow ñànk yow. Yow nit nga war a dof.
Leen leen waxal.
Wa kii
leen waxal ne ko fi.
Yow koy bul xam tey lan laa lay def yow.
Ah la.
La waay maanaam man tey moom sama journée neexul, dox bay bëgg a dee ñànk boo dema ay xët ak i ngàdd boole ko ay pelante yu kenn xamul, waaye xam naa loolu laay ndogoo rek. Ko ni dagg sama kurus gi wala sama mbaxana bi, kenn xamul lii laal la, xam naa damay mujjee noppalu rek.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba pël ba joola ba bambara, tukulóor ba soose ba, xeet yépp benn lañ.
Kër chef de quartier koor gi, loolu la ñu indil tey, mu nekk sketch boo xam ni sketch bu am solo la, buy wàccee stress. Ñuy ñaanal xale yooyu, di ñaanal tamit équipe technique bi nga xamee ni ñoom ñoo leen di taxaw ba loolu ñu mën ko di seetaan wala di mën ko di dégg, mu nekk loo xam ni lu am solo la. Kon mbokku téléspectateur u Thiénaba TV ak internautes yi ñu àndal seen émission ndogu li tey ci 12 guddi, macha Allah, ca tomb bu njëkk ba ànd nañu ak yéen ca daara ya, demoon ci daara yi Maam Moustapha Ndiaye, fekkoon fa sëriñ daara Oustaz Mouhamed Ndiaye, mu waxtaan ak ñun ci daara ak yar. Bañ fa jógee, ñu fàttaliku Baye Sëriñ Ibou Seck. Baye Sëriñ Ibou Seck nekkoon fii ci Thiénaba, macha Allah, doon dund li mag ñu doon dund. Ñu ñaanal ko Yàlla dugal ko àjjana te dëkk te mu dëkk fa ci barke yonent bi. Bañ fa jógee, ñu dem ànd ak Sëriñ Gora Seck ci naafila, mu wax ñu naafila bis bi: 10 rakka, juróomi sëlmalin, rakka bu nekk fatiha ak juróom benn ixlaas. Bañ fa jógee, ñu dem ci invité du jour, muy ganu bis bi. Ñu andi leen nag benn extrait ci suukaru koor bu El Hadj Ngagne Demba Sarr yóbbu woon. Waaye bañ demee, Sëriñ Alsaan Ñaana Seck moom moo yëkkati kàddu, waxtaan ak ñun ci sàmm ndono li, ndonol mag ñi, macha Allah, mu nekk lu am solo. Bañ fa jógee ci wàllu culture, ñu ñëw ak yéen ci kër chef de quartier ak koor gi, muy sketch yoo xam ne moom lañ leen indil saa su nekk. Waaye di jaajëfal wala di dédicacer soxna Soda Diaw, macha Allah, dëkk Kër Mamour, ak soxna May Njoon, macha Allah, dëkk Kër Mamour, ak Daaro Ñing, ak mère Khoudia Guèye, macha Allah, ñooñu Kër Mamour Puya la ñu dëkk. Ñu ngi leen di dédicacé li nga xam ne moom mooy ndogu tey bi, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla guddal seeni fan te wéral leen ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ak waa Kër Mamour yëpp, macha Allah, bàyyiwuñu kenn. Waa Kër Maysa ñoom tamit bàyyiwuñu kenn. Ñoom saa su nekk ñu ngi ñuy topp ci plateau bi, di ñu topp ci émission bi nga xam ni émission ndogu li la. Waaye jaajëf ci jël ko rek teg ko ci loxol Baye Maysa Diop mi chef de village bu Kër Maysa. Waa Xay ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaye kër Sëriñ Mor Xulle, may ko soxna Roqoye Kanji, macha Allah, suñu sœur la, ak madame Xulle ne Maami Njoon, di ko may moom tamit. Waaye soxna Maguette Cissé moom tamit ñu ngi ko koy may, ak waa kër gi yëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen bal àq te di leen balu àq ci koor gi, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Internautes yi nga xam ne ñu ngi seetaan tam partout dans le monde, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen defal clin d'œil, macha Allah, di ñaan Yàlla nañu Yàlla may ñu dugg ci koor gi ak jàmm, génn ci ak jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk téléspectateurs yi, tey loolu lañ leen indiloon ci seen émission ndogu li. Ñu àndoon tey ak suñu caméra wu mën, soxna Kodou Seck, macha Allah, nekk stagiaire fii ci Thiénaba TV.
Di xale bu yaru, xale boo xam ni tam macha Allah, liggéey bu am solo lay liggéey fii ci Thiénaba TV. Ñu koy jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ju yaatu. Àndoon ak Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi, ci lumière bi tamit ñu ngi àndoon ak ki nga xam ne moom mooy Talla Sarr ak Khalifa Mouya Daba Ndiaye Seck. Macha Allah, Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci direct ndogu li. Di leen jox dig daje incha Allah yeneen i jataay suba ci waxtu wi. Jàmm, xewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko musaawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jàmmaneex, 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 ñun moom lañu ñaan.
Jàmmaneex.
Moom dafa neex.
Jàmmaneex.
Sida neex.
Jàmmaneex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni Jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.